Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, waaye dooleem wàññeekuwul, dafa gën a yokk. Ñi ko gën a bëgg dañu gën a bari. Alors lan moo ko sabab? Dafa xam politique, dafa mën a politique. Dañu jàpp ni teg loxo gi teguwul ci yoon, dañu jàpp ni dañu acharné wu ci kawam wala lan? Lépp ay question la. En tout cas, ci wàllu histoire politique gu Sénégal, képp ku ñu mës a jaay doole, élection yi ci topp won nga ki nga jàkkaar lool biddéewu bëccëg. Ba léegi nag ay adversaire am dañoo foog ni du bokk ci élection yi, te ñu ngi def seen kemt lay kantan pour mu bañ a bokk ci élection yi. Li ka sabab mooy dañu ni dafa am ay tuuma yu tegu ci kaw ndoddam. Tuuma bi tax ñu ni dañ ko radier ci fichier électoral bi, ci dossier Mœurs la woon. Mœurs muy affaire viol Adji Sarr. Waaye dégg ngeen fi jaar ci wàllu yoon ak taxawaay bi ci administration bu Sénégal taxaw ci gàntal décision bu bàyyeekoo ci justice. Loolu nag la mu yàq ci am réew dafa bëri. Moo tax kilifa yi war nañu xoolaat seen ay démarches, parce que lii di nuyoo ci Sénégal, buñ ko bàyyee mu continuer, danger lay doon. Ndax ñii falu tey jiite réew mi ñoo gënoon a xam ni administration dafay am fu muy yem, ni ki itam way takk der dafa am fu muy yem. Dafa am loo xam ne askan wi ñoo ko séq ak ñi nekk ci géew politique bi, ñoom dong la concerné. Kon ñoom xam nañu li xew. Xëy na kon dañuy def rek lu leen neex, mais xam nañu li xew, ñoo la ko gën a xam fuufi ndolle. Justice bu jëlee dogal, administration ni duma ko def, te dara sababu ko lu dul politique à 100%. La mu yàq ci doxalinu démocratie réew ma dafa bëri lool. Te tey jii foofu la ñu toll. Est-ce que Ousmane Sonko bu bokkul ci élection yi du bind ab gàkk-gàkk, ab tilim-tilim ci jaar-jaaru histoire Sénégal? Ndax dañu naan atum 2023 ci mois de décembre am na décision bu justice bu Sénégal jëloon, waaye administration bi daf ko bañal. Loolu moom li xew moom fokk ñu bind ko ci histoire Sénégal. Du neex a waxtaane nag ëllëg, du neex a nettali itam ëllëg. Luñ ci jublu, dañu foog ni dafa am doole joo xam ne bu génnee ku mu jàkkaarloo ci élection yi gagné la. Alors moom amul nguur, amul projet, amul réalisation, ab opposant la. Kon dafa am lu mu dig Sénégalais yi ci discours am, dafa am lu Sénégalais yi naw ci discours am, dafa am lu Sénégalais yi gëm te yaakaar ci discours am. Sénégalais yi dañu mar liberté, dañu mar démocratie, dañu mar sañ-sañ, dañu mar ñuy séddale li ñu bokk ci anam gu sell. Sénégalais yi dañu mar réew mi ñenn rek duñu ko jagoo bàyyi ñi ci des. Sénégalais yi dañoo mar li nga xam ne mooy justice bu équitable. Te sax dañoo jaaxle nekk waa Sénégal, wax dëgg Yàlla dañoo jaaxle, ndax réew moo xam ni administration dafay féttéerlu jàkkaarloo ak justice ni ko li nga def duma ko wax, wala li nga wax duma ko def, ça pose problème. Mu ne ki jiite réew mi tey di président Macky Sall, ci jamonoy nguur Abdoulaye Wade bokk na ci ñi gënoon a bañ doxalin woowu. Dànkaafu woon administration bi, dànkaafu woon armée bi, dànkaafu woon Abdoulaye Wade, xamal ko ni moomoo réew mi. Ba noppi nag yaakaaroon askan wi pour ñoom ñëpp ñu jóg taxaw ni Abdoulaye Wade li nga bëgg du jàll. Ma fàttali leen kàddu yi président Macky Sall.
Administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Yoon waaye nag loo xam ne tegul si yoon, duñu ko faale, duñ ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp côté bi, nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon, te loolu mooy yoon.
Te it ñëpp décidé nañu taxawal benn front républicain, maanaam muy parti, muy syndicat, muy société civile, muy citoyen tout court, ñëpp war nañu taxaw pour dire non, parce que lu ëpp tuuru te lii ëpp na. Waaw, Abdoulaye moomu réew mi te waruñ nangu li mu bëgg a def mu def ko ci Sénégal. Kilifa yi nag, kilifa diine yi war nañu wax, kilifa yëpp war nañu wax, ndax bu ñu waxul léegi ce sera trop tard. Maa ngi ñaan aussi, parce que li mu bëgg a def, confrontation dana am, c'est inévitable.
Su amee, maa ngi ñaan armée nationale, nga xam ne c'est une armée nationale, ni armée républicaine yëpp def, ñu féetee côté askan wi, ndax bu fekkee ordre c'est illégal, c'est illégitime, kenn waru ko exécuter. Waxatuma la ak naan dañuy jéem a boom wala di bundu xataal population yi, te population yi dinañ taxaw faire face à waat.
Ay ñeneen ñi dañ leen di corrompre en vérité, parce que pouvoir bi day corrompre ay ses propres députés. Moi, je suis témoin. Ba ñu may xeex assemblée, ay mallette d'argent lañ daan andi groupe parlementaire, di woo député yi, ñenn ñi ci bureau président du groupe, leen jox xaalis pour corrompre leen pour ñu voter.
Ku waxul waxu nafeq waral te it comme moom léegi won nañu yoon wi, démocratie mënul am boo ko waxee du dégg, waxtaan ak moom mënul sotti, adduna bi yëpp wax nañu ak moom nanguwul. Kon li ñu defee mooy ñu résister. Ñi nga xam ne démb ak barki démb suñu maam yi bi nooteel ñëwee taxaw nañu jànkantuwante ak ñooñu doon leen noot. Tey jii nag kii noot si ñun la bokk, maanaam en tout cas ñoo bokk, muy nit ku ñuul comme ñun di sénégalais, moo fas yéene noot Sénégal bi mu def moom moo koy yenu, moo koy sooke te it lépp.
D'accord, voilà, monsieur Sall, Macky.
Maa ngi ñaan ñëpp ñu taxaw fas yéene. En tout cas résister li nga xam ne mooy taxawaayu nguur.
Macky.
Nguur nag boo ko waxee, ñu nekk ci réew mi ay sujet lañu, maanaam dañu leen moom, amuñu kaddu. Buur moo am kaddu, ku ko daguwul doo am sa wàll. Loolu la Sénégal mënul nangu tey. Moo tax xeex li fi am dafa nekk obligation tey pour képp kuy doomu réew mi, pour que Sénégal nekk démocratie. Ku ñu fal nga xam ne dañ laa jiital, waaye moom moo mbir mi, peuple bi moo ko moom. D'ailleurs depuis barke démb, barkati démb, wane nañ seen bopp, te ëllëg mobilisation bi nar a am, danañ ko wan ne réew mi moomu ko, te dana na dellu ginnaaw, mooy li gën ci réew mi, gën ci moom. Su ko defulee, évidemment réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit. Yaakaar naa histoire Moussa, histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum, yaay buum mi ba mu ne kenn du am doom ju góor sa réew ma. Yàlla indi na ko doom ju góor joo xam ne àndul ak ndey, àndul ak baay, ba ci biir palem bi kooku màgg ba moo ko sóob si géej gi. Kon yaakaar naa ne peuple bi moom, ala kulli il aura le dernier mot.
Mu ngi noonu di ak pàttali. Kon président Macky Sall xamoon na ni administration amul sañ-sañ doxal yenn doxalin yi. Mënuñoo jël administration politiser ko, mënuñoo teggi bëgg-bëgg askan wi ak yaakaaru askan wi, mënuñoo xàll yoon wu leen neex di ci doxal ni mu leen neexee ci lu jaaduwul, ndax moom président Macky Sall mooy ki ko jëkkoon a bañ. Tey nag ñu def fàttali ci ni li daganul woon démb mënut a dagan tey, parce que dara soppeeku fi, même contexte yi, même situation bi, même constitution bi, même loi bi. Kon lu tax mu fi xaj tey? Maanaam ci doxalinu politique woo xam ni dañuy tooyal tey damm laa fu opposant, doon lu doy waar loo xam ni mun na indi ay jeexetal ci suñu démocratie. Njort nañu ba léegi ni Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi, te élection yi itam dana am, ak ñi nga xam ni itam ay opposant yu leer lañu, daañu bokk ci élection yi. Safaanu loolu, daañu bind ci xëtu histoire loo xam ne kenn du ko fàtte, muy administration da doon tenir tête la justice. Justice am ay magistrats yoo xam ni dañu màndu, non, amuñu parparloo ci wàllu politique te féetewuñu kenn ni fenn, waaye li nekk ci droit rek la ñuy wax. Te it nag dafa am lu doy waar ci Sénégal, ñu ngi koy bëgg a miinal suñu bopp te jaaduwul. Bu dee am réew bu ñu demee ba même justice bu àttee juste et vrai, wax li nga xam ne mooy droit, Sénégalais yi dañuy jubiler, ça pose problème. Alors li jaadu woon mooy justice bu àttee ba noppi, ñëpp ni tekk, ndax droit dong lay wax, droit dong lay def. Mais tey situation bi xaw na doy waar te day lompoñal démocratie nag. Ngeen xam ko, ngeen ñàkk ko xam, li wér te wóor moo di nii Sénégal réewu démocratie la. Ay élection lay am, am ñuy falu, am ñuy folleeku, ndax loolu mooy réalité, mooy harmonie bi nga xam ni moom la ñuy dunde ñun, ndax mooy démocratie. Te bépp réew bu ñu naw ci wàllu liberté, wàllu démocratie, da ngay doxale comme ñun ni ñuy doxale. Bu fekkee dañu ko bëgg a soppi nag ci wàllu jaay doole, ci wàllu néewal nit doole, ci wàllu fuqañi ci politique, ci wàllu Lu ma neex lay def, dafay soppi xar kanamu démocratie bi ñu nawee woon Sénégal ci àdduna bi. Sonko dina bokk ci élection yi, ça c'est sûr. Est-ce que moom mooy ñëw nekk candidat? Moom la ñu bëri di souhaiter. Bu ñëwul nekk candidat, du tee mu am candidat wam boo xam ne objectif bi nga xam ni moom la ñu diggee ak Sénégalais yi mooy fokk ñu am changement le 25 février 2024. Bu boobaa nag du doon yëfi kenn, yëfi ñëpp la. Te nag li wér te wóor mooy président yi jiitu ci Sénégal, li ñu leen nangul te may leen ko, dootuñu ko nangul kenn kenn. Li tax mooy suñu démocratie bii dafa départ war a màgg. Suñu sañ-sañ yi ñu am dañ ko war a téye. Suñu koom-koom gi génn ci réew mi dañ ko war a séddale, séddale bu équitable. Dañu war a xeex ak détournement yi nekk ci Sénégal. Dañu war a xeex ak sañ-sañ yi nga xam ni du benn yoon luy honoré yoon ak justice ak droit ak démocratie ci Sénégal. Yooyu nañ ko war a soppi, ndax nag soppi ko jot na, soppi ko dafa jot. Kon njort naa ni li ñu bind tey ci xëtu histoire Sénégal mënoon na ñàkk, waaye le coup est déjà parti, parce que position bi DGE taxawee, daaf taxawee ko ci atum 2023 bi, musuñu ko gis. Est-ce que du doon leçon nag? Xëy na bu kii remplacer président Macky Sall dina ci bàyyi xel bu baax ni Sénégalais yi ñoom dootuñu nangu mukk doxalin woo xam ni dooley nguur la tey lompoñal démocratie mu continuer di am ci Sénégal. Abonné leen MMD Média di jot suñu ay chaîne. Ñu ngi xaar itam seen ay commentaires suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.